Ahmed Aïdara mi gën a ngande làmmiñ ci réew bi ñemewu ko, ndax nee na kii nit ku baax la, tàgg na ko. Ga may liggéeyee de Sen TV la taxaw nañuy yéen ñëpp ay naafiq ngeen. Ma ne ko ah, ñun day naafiq lañ, waaye ku nekk xam na baayam.
Abdou Nguer di continuer di laaj Azoura Fall ana sa baay, moom nee na loolu rek la ko laaj. Azoura Fall nar ko cee porter plainte, muy lu doy waar. Azoura Fall kan mooy sa baay? Nee na looloo tax ki nga xam ne mooy Azoura Fall bëgg a porter plainte ki nga xam ne mooy Abdou Nguer, te Abdou Nguer nag bàyyiwut ba tey, mi ngi continuer di ko laaj kan mooy sa baay, muy lu doy waar, muy diggante Azoura Fall ak Abdou Nguer. Kon aboneel, like, partager, ñu digtal la ko te ñëwaat.
Booy bii yaakaar naa même ministre yi sax ñemewuñ ko moom.
Waaw, dëgg la, moom nag dafa mel dañ ko xaw a ragal.
Booy bii même député yi ñemewuñ ko. Ahmed Aïdara mi gën a ngande làmmiñ ci réew bi ñemewu ko, ndax nee na kii nit ku baax la, tàgg na ko. Booy bii ñi ngi laam-laamee sax ndax président bi jiite réew mi ñeme na booy bii, ndax taxaw na fii saaga yaayam te mujjul fenn. Booy bi daal nekk ci dëkk bi mel ne moom dañoo luye dëkk bi, wala moom dafa luye dëkk bi, wala boog moom dëkk bi luyee ñu dëkk bi ñun. Yàlla dogal ñoom biñ jëlee nguur gi, kii sama contentieux moom du tey.
Kon dafa yàgg.
Daa dem wal fajiri toog. Ñuy doog a bees, doog a jël nguur gi. Mu ngi toog ak xale bu jigéen boobu ma saaga woon ndey, mooy Salma Ibrahima Fall. Pour rappeler rek ne ko Abdou Nguer dossier maa koy jëlal sama bopp. Maay dem ba këram kidnappé ko.
Moom Azoura moo wax
lii la waxoon de. Ma dem porté ko plainte cybersécurité. Ba tey bu suba ma teg ko fa. Ma ne léegi comme diggante sama diggante ak booy bi moom du lu police di réglé na, bu doon réglé ca saasi la koy woo réglé ko, mu jaar nii ma jaar nii, kenn du réglé moroomam. Ma xam ne lii du mbirum police, lii mbirum góor ak góor la, neex naa réglé. Muy doxal may doxal. Saaga na fi ku ne sama yoon ñëw ci, su ko tontu. Tey nag kër ga may liggéeyee de Sen TV la taxaw nañuy yéen ñëpp ay naafiq ngeen. Ma ne ko ah, ñun day naafiq lañ, waaye ku nekk xam na baayam.
Yow loolu nga wax.
Ma ne ko man nag sama baay Kaolack la ne woon. Fa la jànge oto.
Kaolack bi mu dëkk moom.
Ba mu paree sëñ Seex Jëmb Fall la doon dawalal ba ni mu génne àdduna. Kon man xam naa ko. Ma ne ko waa léegi yow kaay wax ñu sa baay. Nit ki kat bala ngaa traité nit ñi danaa féq, faaw ñu xam yaay kan. Nee na lii de la porté plainte.
Loolu la porté plainte.
Lii waaye nag dama koy dimbali parce que muusul. Cybersécurité la waroon dem.
Waaw, moom de.
Su la nit waxalee dara ci média, bul dem central. Xam naa xëy na commissaire bi daa nam mi reetaan rek, mu ne xaaral ma reetaan, ma dàq koor ci plainte booy bi. Cybersécurité ngay dem. Ku la waxal dara ci réseaux sociaux, ci xarala yu yees yi, da ngay dem cyber.
Cyber, waaw.
Man ba ma ko lan la fay fekk, parce que dafa am lu ma ko fa tegaloon.
Waaw, dëgg la.
Mu contourné nay dem fan central. Xam naa ni commissaire bi bu fekkoon day dàq koor ci boobu, danaan ko booy demal cybersécurité, parce que affaire audiovisuelle yi ñoom moom ñoo yor xarala yi. Gisuma nag la mbind ca plainte ba. Waaye lii daal moo nekk sama diggante, bu ko waxaatoon tey ma dolli ko lu ko pire. Te man nag la ma ko laaj c'est très simple, na ñëw ne diw mooy sama baay, fii la jaar, fii la jaar, fii la jaar. Man de wax naa ko sama baay fi mu jaar. C'est pas méchant, parce que ñami wax ne naa fekk
la. Naa Adama mi boo ko laajee papaam léegi mu won la.
Dëgg dëgg.
Loolu moom c'est sûr. Ah, buñ la laajoon sa papa nga wone ko de wala.
Dëgg dëgg, boo ko wane wutit nga wax ko.
Sama baay mooy Kaolack.
Waaw, jeex na kon ah.
Wuy ma léegi boîte bi mu ne ay naa fekk lañ. Dëgg man maa fa gën a nekk, bokk naa ñu fa gën a nekk xale. Mais ñu ko mën a jura nga fa de.
Dëgg la.
Ay moroomu ndaye ma nga fay, moroomu baaye ma nga fa, mun ne dañoo naa fekk teg ci ne Sen TV ak TFM sax ñoom seen i affaire, man liggéeyoo ma TFM, wax dëgg Yàlla Sen TV laay liggéey.
Ñoom sax la gën a jox saaga yi.
Soo nee waa Sen TV ay naaféq lañ, mënoo ma cee génne. Te ku ne ma naaféq nga nag dinaa laaj sa baay mooy kan. Léegi nag sommation rek la de. Waxaguma de, sommation la.
Abdou ay sommation yu bëri la daje.
Waxaguma de. Trajectoire bi dama kaa téye, palmarès baa ngi fii, waxaguma. Maa ngi toog di ko xaar nag, point ferme, toog di xaar. Xaw ma central la dem, xaw ma régional, xaw ma fu man dem. Maa ngi toog nag ak pied ferme di ko xaar. Dama ne comme moom député yi ñemewuñ ko, ministre yi ñemewuñ ko, dinaa leen régleel kii. Te bii nag mooy saayir si, bii mooy bi gën a yem. Bañ ko rete foofu rek laa yem. Du ma ci sore nag, fii doy naa yem. Fii daal ku ñu laaj sa baay yi looy mer, doo ñu di way sama baay fii la jaar, fii la jaar, fii la jaar. Bu dee jaar jaar yi du dëgg, ñu def recours contesté.
Ginnaaw bu ñu dégloo Abdou Nguer, nee na ki nga xam ne mooy Azoura Fall moo ko njëkk a tooñ, waxoon ko ni ko moom booy bi moom moo ko war a régler, saaga ko, mu demoon porte plainte ko, mais ba léegi mujjut fenn. Moo tax moom xam na ni moom moo koy lijjantil boppam. Moo tax fi ñu toll nii muy dal ci kaw ki nga xam ne mooy Azoura Fall, di ko wax Azoura Fall nañu wax kan mooy baayam, ndax ñëpp xam nañ kan mooy seen baay. Kon Abdou Nguer ni ko nag sa Fall gi fan la mujjee? Mu nekk nag loo xamante ni naqare na trop Azoura Fall, ba Azoura Fall dem porte plainte ki nga xam ne mooy Abdou Nguer. Léegi nag bu plainte bi mujjut fenn, fan la Azoura Fall jëm ak ki nga xam ne mooy Abdou Nguer? Mu nekk nag loo xamante ni nii lu doy waar la. Nguer daal nee na moom du mas a bàyyi, te moom dina continuer di ko laaj parce que moom moo leen tooñ. Diggante Abdou Nguer ak patriote yi nag dafa yàgg, ca problème mu Adji Sarr la woon. Ginnaaw bi nga xamee ne Adji Sarr nekkoon na ku néew la trop ci Sénégal, kenn nanguwut a défendre Adji Sarr, kenn nanguwut a xam ki nga xam ne mooy Adji Sarr. Ci la ki nga xam ne mooy Abdou Nguer daal di génn, daal di fas yéene ni nag moom day jàppale ki nga xam ne mooy Adji Sarr, nekk koo xamante ni ñu bëri dañ daan wax naan est-ce que du magam sax wala mbokkam la, ndeke yoo dafa ñëwoon rek ngir défendre ko. Mu nekkoon koo xam ne ku fesoon la ci xeex bi, daan toog ci panel yi WhatsApp yi, daan défendre Adji Sarr bu baax a baax a baax, ba ni mu génnee ci site internet yi, daan dem ci procès yi di wax, di dal ci kaw Ousmane Sonko. Ba léegi nii bawu ko, ndax Abdou Nguer kenn ku ne xam na ni waxtaanam heure bu waxee ñetti baat ñeent day indi problème mu Adji Sarr teg. Mu nekk nag loo xam ne lu naqari ki nga xam ne ñooy patriote yi la, lu naqari waa parti bii nii di parti Pastef la. Mu nekk loo xamante ni dara neexul leen ci, te chaque jour rek ki nga xam ne mooy Abdou Nguer heure bu wax ji bëree rek day ñëw teg problème mu Adji Sarr bi, di leen wan ni ki nga xamante ni nii mooy Ousmane Sonko gëmul dara, ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko lépp loo xamante ne nii daf koy wax lii nga xamante ne nii mooy nekkul dëgg, parce que lépp loo xam ne defoon na ko ci problème mu Adji Sarr bi ba nëgë ni moom moo ko def. Kon moom loolu la gëm, te moom loolu lay dénoncé, di wax ni ñii xamuñu dara, mënuñu dara, Sénégalais yi dañoo juum. Loolu nag moo naqari ñi nga xam mooy Azoura Fall, ñi nga xam ñoom ñoo ànd ak président Ousmane Sonko, ba ñoom chaque jour dañuy bëgg daaneel Abdou Nguer mu ñam li nga xam ne mooy kaso. Mais Abdou Nguer nag dafa mel ni gàllaajam baax na, li mu fi wax Ousmane Sonko lépp ba nëgë ni nii Ousmane ak kii di Abdou Nguer kenn mënagu ko yenduloo fële ca central wala ñu yenduloo ko police. Mu nekk loo xamante ni lu naqari nag patriote yi la. Moo tax fi ñu toll nii façon bu ne ñu ngi koy xool ba fexe ñu ko dalee ci kawam. Mais man jàpp naa ne kii di Abdou Nguer ki ko mën a jàppale mooy premier ministre Ousmane Sonko, ndax li mu koy wax xam naa ne bis dina jot mu rëcc wax loo xamante ne ni bu boobaa moom gëm naa ne ci kaso bi lay dee. Ginnaaw bi nga xamee ne gis nañ ki nga xam mooy Assane Diouf, ni ñu ko gaawee arrêté, ni ñu ko gaawee tëjee, te Assane nekk koo xamante ni nii nag du bàyyi boobu ba léegi ñu ngi ko tëj ci kaso bi di ko jéem a fàtte fàttelu, mais kenn ku ne xam na ne kii di Assane Diouf du mas a bàyyi, te bis bu génnee dinañ xam ne Assane Diouf du mas a bàyyi. Wëlbatiku nag mu jàppale moom projet bi, mas a yàgg a défendre ki nga xam mooy projet bi. Lan moo tax waa parti Pastef ki ñu gën a sawar mooy ki leen défendre woon ba pare bàyyi leen, wala dafa am ay secret yu ñu xam wala dara, wala li Assane Diouf di wax naan dafa am luñ xam, dafa am luñ xam, parce que ñi nga xam mooy Abdou Nguer nga xam mosuñoo ànd ak projet bi, te ba tey jii tey lañ gën a mën a wax projet bi lu bon, dafa mel ni ñooñu mënuñ si ñoom lu bëri ba tey jii. Heure bu ñu leen jàppee duñ fa yàgg, dañ leen di bàyyiwaat ñu ñëw. Ndax ku ci mel ni Adama Fall gis ngeen ko fan yee biñ ko fi jàppee, ñu jàppoon ni kii de Adama Fall tey moom bala mu cee génn dina yomb. Ci la Adama Fall waxee woon ni képp koo xamante ni kamay jàpp yaayam juddoogut wala ndeyam juddoogut, mu nekk lu doy waar. Te gis nga fi ñu toll nii dellusiwaat na ci plateau yi di wax lam daan wax, delluwaat ca lam daan def. Mu nekk nag loo xamante ne ni lu doy waar la, loo xamante ni nii war nañ see bàyyi xel, ndax li ñuy jàppe nit ki war nañoo fexe ba bu génnaatee du ko def. Mais dañuy gis Sénégal dañuy jàpp nit ci dara mu génn gën koo def de pire te duñ ko jàppaat. Kon léegi jàpp gi mooy lan? Dañ koo bëggoon a jàpp jàpp ko, mais léegi duñ ko bàyyi noonu. Mu nekk lu doy waar. Kon abonné leen, like, partagé, nañ ñëwaat ak yéen ci yeneen vidéo.